Dakmedina.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci topp bi ngeen ñuy topp. Tey nag ñu ngi fii ci Medina, seet si fi benn artiste boo xamante ni kenn dootu ko présenté. Ma leen di bàyyi nag ngeen découvrir ko seen bopp. Ñu ngi leen nuyu.
Salaamaaleykum Astou Cissé, maa ngi nuyu auditeurs ak auditrices yëpp ak chers internautes yi seetaan Dak Médina, di bëggee waa Médina yëpp, di la nuyu.
Comme ni ngeen ko gisee nag, tey nag suñu artiste El Hadj Keita la, nekk artiste bu mag dëkk fii si Médina. El Hadj, ñu commencé suñu ay questions, wax ñu kan mooy El Hadj Keita.
Waaw, El Hadj Keita, c'est un jeune bu yàgg bëgg musique, bu yàgg góorgóorlu ci musique, yàgg ci def ay jéego yu bari nag. Yàgg nañ ci, yàgguñu ci. Def nañ pas mal de compétition hors du Sénégal, dem nañ fi Mali, benn émission bu ñu doon def Kassanga, dem nañ fi tamit représenter Sénégal, l'Afrique a un incroyable talent. Jaar nañ fu bari, ñëw nañ def suñu album, taxawal suñu groupe, tuddee ko groupe Tété. El Hadj daal benn jeune bu bëgg musique la boo xam ne mi ngi ñaan Yàlla daal am ci li ci magi am. Waaw kay.
Est-ce que mën nga ñu wax réellement kañ nga commencé musique?
Waaw, ba ma commencé yàgg na, yàggul, parce que en 2008 daal laa xam ni ci laa dem compétition bi ñu doon wax Kassanga, dem Mali, ñëwaat. Bu ma ñëwee en 2010, 2009, 2010, ci laa taxawal sama groupe, tuddee ko groupe Tété. Daanaka waaw, 2008 laa gën a sentir que je suis dans la musique, waaw.
D'accord. Est-ce que El Hadj Keita génnee na album wala ay single? Ndax gis nañ ni yaa ngi def ay vidéo yu bari, di def ay clip.
Bien sûr, def naa ñaari album. Def premier album bi ci la mooy Sama Xol bi ma defoon, Sama Xol, ak deux bi ma def ak ñoom suma papa Mbaye Gueye Faye, ma koy nuyu de passage, ak suma label muy Afro Record Sénégal, Mbacke Dioum suma papa, ma koy nuyu de passage. Def naa ñaari album. Beneen album bi ma def ko live, ma def ko ak tonton Papis Konaté, ma koy nuyu de passage, waaw.
Sànq da ngaa wax tudd label. El Hadj Keita, fan yi dañ lay gis li ngay dem TFM bari na, li ngay jokkonte ak ñoom ba na sa relation ak waa Prince Art lan la?
Loolu yàgg na, relation bu yàgg la, parce que relation boo xam ni ci Mbàkke la jóge, ndax Mbàkke ak Youssou Ndour, ku xam seen diggante xam ni ay proche lañ, ay ami lañ yu yàgg. Waaw, moo tax Mbàkke bu ma yoree kon lépp lu waa TFM di def rek ak waa Prince Art dañ ma ciy boole. Man seen doom laa, seen xarit laa, mais te bokkuma ci label bi.
Mais Mbacke labelu boppam la yor, Prince Art tamit. D'accord, Prince Art tamit nekk label. Est-ce que mën nañ xaar El Hadj Keita jugee ci Mbacke dem Prince Art?
Parce que yow, mais man sama morceau bi muy VAR, ñu dem xooli VAR, tonton Ibou Ndour moo ko def Prince Art. Waaw, lépp fii àdduna, lépp mën naa nekk. Kenn du ne jamais, on dit jamais jamais. Ok, c'est ça. Moo tax fi mu ne nii moom Yàlla Mbàkke la ma booleel, te man ak moom sax doonatul ay producteur, affaire de papa ak doom la, ndax keroog ba sama papa dëddoo àdduna dafa taxaw te comme taxawaayu baay. Barki Démo Njaay ba may jël soxna tamit mu taxawaat comme taxawaayu baay. Kon man ak moom doonatul ay Mbàkke daal, maa ngi moom ba ilal abat, incha Allah.
D'accord. El Hadj, sa relation ak artiste Médina yi lan la?
Nice. Yàlla def na nag ñoom ñëpp ku ci joué 100 soirée, 99 soirée yëpp dem naa, muy Pape Birahim, muy Jibi Sey, waaw, muy ñoom El Jazz, muy ñoom ñëpp, ku ci nekk sa soirée dem naa, te damay dem, damay jël micro bi, damay way.
Mais El Hadj nag, bu ñu nëbboon te dégg nañ temps yi moom yaag Pape Birahim, ça ne va pas.
Non, loolu kon buzz la, bruit la, loolu waxu journaliste yi la.
Non, du waxu journaliste, dañ koo dégg, leeralal ñu ci loolu.
Journaliste yi la ak waxu yàqkat yi. Ak Pape Birahim suma kër la tàmbalee musique, mook sama ndijaay boobu toog foofu ci bunt bi, ki leen ne dugg si leen, Maguette ak Lay Ñas mi ngi Paris, ma koy nuyu de passage. Sama biir kër daanaka man maa nekkoon seen booy di leen feccal. Pape Birahim damay jël sama guitare dem ba këram toog ñu def, maa ngi moom sax ñu ngi waajal morceau pour te dire. Moo tax wax yooyu noonu duma ci débat, parce que loolu waxu fans yi la ak waxu nit yi ak waxu yàqkat yi. Duma.
Dañoo dégg ne Pape Birahim li muy ànd ak maire Médina muy Bamba Fall, yow nga nekk ci beneen boor ba. Damaa dégg rek nag, du samay wax. Loolu moo tax yéen ñaar neexoo.
Information boobu baaxul, boobu noonu ku ko joxe baaxul. Maire Médina maa ko fal, maay woyal Bamba Fall, maa ko daan woyal Bamba Fall. Tànk jëlul woon micro bi, bu jëlee micro bi tànk newul El Hadj, man maa koy woyal. Waaw, du Pape Birahim de.
Man may wayal.
Kon loolu ay rumeur?
C'est des rumeurs, c'est des paroles des gens. Nit yi moom kenn mënu leen tere wax. Mag Pape Birahim, àdduna du neex ba ñu am problème, parce que nit mënul mag magam, te sama mag la, musum du ma ko mën a, du ma ko mës a mag. Nit mënul mag magam. Man rakk laa, ah, damay topp ci ginnaaw moom, moo jiitu, man ma topp ci ginnaaw Medina. Waaw kañ, te loolu man maa ko nangul. Waaw, Yàlla def na loolu parce que ñun ay ndaw lañ, ay xale lañu. Ah, comme ni ko sunu papa waxee, Youssou Ndour, ah, rap rakk topp mag, doom respecté baay, ngelawaay bul ko fowee, duma ko fowee.
Ndeysaan, nga Yàlla na Yàlla saxal ànd bi. El Hadj, yow nga nekk ci nouvelle génération bi nga xamante ni nii yéen a porté musique bi instant yi fi jamono toll, lan nga xalaat ci musique démb ak musique tey?
Waaw, am na différence, parce que musique gu démb, c'était plus, tu vois, mag yi li ñu doon liggéey moo gën a ëppoon ñun li ñuy liggéey, parce que tamit bokkul, parce que ñoom seen génération dañu gëmoon liggéey. Ah, ñun nag génération bi nag, xam nga, day am tuuti folklore, day am tuuti, xam nga rek, waaw, mooy loolu. Mais nag ñun dañu war a góorgóorlu, gën a liggéey, xam ni musique du ay fo, du ay caaxaan, parce que tamit am na loo xam ne boo demee ba dagg nelaw yu jàmbur, ay kilifa ñëw di la seetaan si rek, yow tu n'as plus droit à l'erreur. Moo tax ñun, Yàlla def na, gis nga sunu carrière, ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a rafet, mu gën a bañ a ñaaw, parce que ñu ngi koy teg ci yoon, te ñaanuñu Yàlla génn yoon bi, wàcc yoon bi, parce que am nañ ay conseils te ñu ngi liggéey ni ñu war a def, ñu ngi koy def. Ah, loolu daal buñ ko defee daal, lu liggéey buñ ko defee daal, incha Allah li magi defoon, ah, du ma ne dinañ ko def de, mais dinañ ko jege.
D'accord. Yan jeune artiste nga gis ne ñoom ñoo war a mën a porter le drapeau Sénégal fan wane ko dans le monde entier? Yan nga ciblé ñoo xamante ne ni yow xam nga ni ñii bu ñu demee ci musique bi rek dinañ dégg Sénégal fu raw fii?
Benn ngi nii toog, El Hadj Keita. Kon wéro, kon wéro, damay woy ci langue yëpp, damay woy traditionnel, damay woy folk, damay woy jazz, damay woy afro, damay woy ci beat yëpp, lépp loo xalaat, toutes sortes de musique. Moo tax dama teel a voyager, teel a xam musique, teel a jàng, xam ni musique du ay caaxaan. Ba pare amul frontière, amul frontière. Bu la Yàlla dimbalee ba nga xaw a génn, di nga xam ni du ay caaxaan, du ay fo, waaw.
D'accord. El Hadj Keita, fan yi dañuy gis yaa ngi ci TikTok bi. El Hadj Keita dafa bëgg humour. Sa côté humour boobu fan la jóge?
Dama koy génne parce que Yàlla day may nit loo xam ne day am tuuti neex-neex bu nekk ci yow, mais foog nga génne ko jox ko jaam ñi. Loolu kese la, c'est juste. Moo tax parfois noonu la demee, Yàlla dalay may benn affaire boo xam ne day nekk ci yow. Man nag dama am tuuti neex-neex, parfois je le sors. C'est pour cela mooy waral parfois ma toog bu ci ak naan Bin Fall, mais Bin Fall, ñu reetaan, parce que tamit oy ay artiste, maanaam artiste da nga war a aar béppum tiis artiste. Moo tax ñun dañu war a waruñu, maanaam ku ñu gis war na gis suñuy bëñ, war na gis ñuy reetaan, di wane ni maanaam lu ñuy def plaisir la si ñun. Mais artiste boo gis maanaam non, c'est pas un artiste, man maa la ko wax. Waaw kay, non.
Léegi sa diggante.
Bu fi jaay ay fu ni di kii di def ay doo dara, maa ko wax, doo xeer. Waaw kay.
D'accord. Léegi ci Bin Fall boobu, morceau Bin Fall bi nga wax léegi nii, El Hadj, dañoo gis ne Bin Fall bi da nga ko génnee, defoon ko humour rek, di woy Bin Fall, nga ñëw mu taajala ndekki nga koy woy et tout ça. Jékki-jékki nit ñi Sénégal yëpp jël ko, ñii di ko TikTok, ñii di ko reprendre et tout ça. Yow.
Du humour de. Bin Fall, c'est une grande dame.
Non, mais bi ngay génnee Bin Fall bi, bi ngay waa bi nga koy génnee dem, da nga ko génnee woon pour foo rek di ko wëyal, voilà.
Barke, loolu mooy barke.
Succès bi Bin Fall am, noo ko gérer?
Yaa barke la, moom laa lay wax. Ñun yëguñu succès, ay taalibe nañu. Ñun dañu gëmuñu sax loolu, parce que fi ñu bëgg yegg, yegguwuñ fa. Moo tax dañuy gën a wàccee suñu bopp. Il faut toujours rester humble et modeste envers les gens, ak ñi lay bëggee ak ñi la gëm, yàgg gëm. Loolu mooy àdduna fii, loo fi def rek nit def na ko toog. Kon moo ñun loolu ñu teel a comprendre, moo tax dañuy def dal, yàqamtiwuñu dara, toog tepp tepp tepp. Waaw, parce que fii Yàllaa fi ne, fii keneen new fi, Yàlla rek fi ne, te Yàllaay dimbali jaamam. Waaw, dañuy sant Yàlla moo ne woon Bin Fall buñ ko génnee day dem. Waaw, Ci kàttanam ak mbaaxam, mën-mënam ak Bin Fall xolam bi ko Yàlla fay ak fajar gi mu yeewu di daan doole tak mu def bum ba am na ñoo xam ne sax léegi dañuy dem ci ñoom naan ko Bin Fall fu ne la ñuy jógee di dem ci jënd ci moom. Loolu sant Yàlla la, defal nañ ko promo bu mag, macha Allah. Moom tamit mu ñu ciy sant chaque jour, duñ ci gërëm. Daanaka chaque jour léegi Bin Fall daf ma ne chaque jour maa lay toggal añ. Ma ne ko non, grave. Démb rek, démb rek ci mujj mu indi fi boolu c'est bon bu man xaw ma sax comprendre ma. Xam nga rek nga xam ni lii Yàlla la, duñ ci dara, c'est juste ça, yëguñu ci succès bi paf, parce que ñu ngi indi leneen loo xam ni day def, dafay def boom.